حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.
Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Tey bu ngeen gisee fii mooy kër sëñ Fallou. Ñoo ngi toog ak kii di sëñ Modou Mbacke bu sëñ Abo. Xam nga ñu toog ak tamit keneen ki di sëñ Seexuna bu sëñ Abo. Tey di bisu màggal 2019, ñu war a ñëw fii ngir waxtaanee màggal gi, ngir waxtaanee aussi tamit kenn si jaar-jaaru sëñ Fallou Mbacke. Xam nga léegi bu ko defee dañuy jéem a jox kàddu gi kii di sëñ Modou Mbacke. Léegi ñu kii sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu waxee auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, saddi lisaani nawi janaani safi amani wasil baraayi. Noo ngi nuyu mbokki taalibi yëpp, di nuyu mbokki àddina bi yëpp, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mamadou Muntaxa moom Cheikh Mamadou Bassir, di ko ñaanal suñu borom may ko fan gudd lool wànd gu wér. Di jaarale ci nuyoo boobu itam kilifa jataay bii nu teew tey di sëñ Abo Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal, di ko ñaanal moom suñu borom may ko fan gudd lool wànd gu wér, ak mboolem murid Sëñ Tuubaa yëpp ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp it. Di bég lool itam ci seen teewaay bi fii encore, macha Allah.
Waaw, tey di bisub màggal. Tey màggal gi nan nga ko dundee?
Waaw, màggal gi nag moom ñu ni ko dundee mooy ni nga xam ne noonu la ko boroom daan bëggee ku ko dundalee noonu, ndax boroom moom ku ne xam na ne léppam génnul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu mooy daraam génnu ci alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mbiram yépp itam noonu la ko diglee, léppam da caa digle jaamu Yàlla, waaye rawatina nag particulièrement màggal nag mu digle ci leneen loo xam ne dafa am jaamu Yàlla, dafa am doole lool ci ak jaamu Yàlla, mooy sant. Ndax la in sakartum la azidanakum wala in kafartum in azabi la sadid. Sunu borom bu la defalee benn nga sant, sunu borom dafay fulaat may yam la mayoon, fulaat lam la joxoon. Waaye nag su la joxee it nga bañ a sant, amaana sax mën naa nangu lam la joxoon, wa ilaa mu indi ci yeneen i mbir. Waaye ku ne xam ne sëriñ bi ci bisu màggal gi dafa wax ne nanu ma sant la Yàlla. Cant gi itam nam ko wootee muy wootin wu kawe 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 woo xam ne ci gaay Yàlla yi kenn ku nekk la la suñ boroom defal am nga ak cant goo ko santee. Waaye sëñ bi nag moom cantam dafa wax ne dafa lott moom rek ci cant gi. Loolu waral tey mu digal képp koo xam ne mbégam sa mbégte la, ndamam sa ndam la, mu sant la bu bis bi dellusee na nga ko sant la Yàlla. Kon loolu mooy sababu cant gi. Te it noonu rek nag leen koy fas yéene jëfee. Ndax murit moom ndigal, ndax la tafalu zay an bi xayri izni fal iznu sartun fi xabuli sani. Màggal nun sunu defaru àddina ak goog alaxira ci màggal la ne, ndax day ndigal loo xam ne sunu yaakaar Seexul Xadim moonu ko digal. Te nam ko digalee itam weesuwul jàng alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waajale ko bis bi. Waaye nag bu bis bi ñëwee la ca cant ga ci gën a fees moom berne la, muy joxe berne. Ba ba xam ne comme nam ko waxee woon la ca dalee ganaar ba ci gëléem. Kon nag nun it noonu rek noonu lañ ko bindal, noonu lañ dundalee bis bi. Fexe ba ku fi ñëw daal yëg ne bisub Serigne Touba bii kat bisu cant yi bari na lool, waaye moom cant gi muy cante Yàlla particulièrement cant googu mooy cant gi ëpp doole, mooy cantu def dara ci jaami Yàlla yi. Ndax la Sëñ Fall daan wax naan jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, te ku ne xam ne leel benn jullit rek moo gën jaamu Yàlla yu bare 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 bari. Leel benn jullit bu xiif, ku ne xam na ne réew mi ameewunu noonu doole ci yenn fànn yu baree bare bare bari. Amaana xéewal yi mën naa bari nag ci sa côté ba nga jàpp ne ñëpp noonu leen yomb, waaye am na ñoo xam ne tey màggal day mel ne maanaam iid ci ñoom, ndax ñi gëj a lekk lu mel ne yàpp wala ñi bëgg a naan ci naan yu neex yi. Tabarkàlla su màggal ñëwee dañuy yëg ne kat bisu Sëñ Tuubaa bi kat ni ca loola yombee yombeewul noonu ci beneen bis. Wala loola kon lañ cay déggee mooy sëñ bi Fi mu génnee ci cantuk Yàlla gi ci li mu ko defal, fa mu génnee daal da ngay yëg ne waxuma la baaxu baatin ga, waaye ci zahir rek daa neex lool nag te am njariñ. Te zahir baatin, zahir su ne baatin bu ne zahir dana koy feeñal. Nii zahir si neexee daal noonu nu gëmee ni itam ba baatin baa ko raw fuuf. Waaw, kon ci noonu rek lañ ko doon dundalee, mooy ci xéewal berne fexe ba ñëpp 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 bëgg, ñëpp lekk naan tabarkalla. Te Yàlla defal nañ ci tawféex ba lii sëriñ bi wërsëgalee aw ñoñam, def nañ ko ci. Def nañ ko ci bis bi. Yaakaar naa lu ne mën naa, bis bu ne nit mën na caa xiif ba mu des bisu màggal. Bisu màggal moom ku ne la xiif naa wala mar naa yomb la gis. Am na ci sax gan yoo xam ne dañuy faral a wax ne Tuubaa de boo fa ñëwee ñetti leen ko yi da nga koy faral di dégg, mooy raxasal leen ko ak xollil leen ko ak xellil leen ko. Yooyu moom ku ñëw Tuubaa xam ne ñetti leen ko yooyu moom foo dugg rek ma nga fa. Waaw, raxasal leen ko, xollil leen ko, xellil leen ko. Yaakaar naa yéen sama mbokki tasatu xibaar yi sax amaana événement yi ngeen di dem dana bari lool, waaye da ngeen xam ne particulièrement nag bisu màggal moom leneen la. Waaw, li Sëñ Tuubaa di wax naa ilay gada laahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini gi manees na caa indee firinu loola ci màggal. Ndax teraanga yi am ci màggal lu dul bisub Sëriñ Tuubaa melul noona, amul loola. Waaw, kon loola benn la ci may yi nga xam ne Yàlla may na ko ko te may ko kenn. Waaw, foofu rek may la. Waaw, koo xam ne manees na caa teg bët, teg ci baaraam yi teg ci. Waaw, kon yaakaar naa noonu. Waaw, bu dee it nag ku ci mel ne Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo ngeen nekk ci këram, moom képp koo xam ne jóge nga sa kër taal sak ndaaba wala nga yëkkati say jéego di ñëw, yiw wi la suñu borom di fay ci màggal si gi, Sëñ Fallu am na ci dara. Ndax bu dul woon ak moom amaana daje gi nii mu mel nii du ni mel. Ndax moo ko wax ci làmmiñ boppam ne Yàlla da ko bind muy koo xam ne ngottut, te bu sañoon lu baax li muy am jullit yëpp la koy bokkal. Misaal ko ci ne damaa bëgg kat nañuy dajee ca penku ba muy Makka, ñu di ko dajee fii ci sowu bi. Daal ne ndax di diine joo gis su dee diine ju ko mat la, am na bis. Loolu moo waraloon mu daal di woote màggal gi, ndax ku ne xam ne sëñ bi moom dafa digle woon rek su bis bi dellusee fu waay ne na nga ko santale Yàlla. Waaye nag rassemblance bii ci am nii nga xam ne dajaloo gi fu ne nit jógee fa ci àddina bi, waxuma la biir réew mi waaye bitim réew rek, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu transport aérien, su màggal ñëwee da ngay gis ne ni ñuy yokkee ay billets ci jamonoy fête, jamonoy mois de fête yi nga xam ne miin nañ ko ci po ak voyager changé nekk ci beneen dëkk, mooy lu ci mel ne fin d'année yi ni billets yi di seere, nu ko raw noonu la màggal Tuuba di seere ci fànn googu, ci wàllu billet. Loolu nag da ngay gis ne kon li sëñ Tuubaa doon njariñ lu bare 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 ak wooteeb Cheikh Mamadou Fadal bi, njariñ gum doon njariñ nekk njariñ loo xam ne waxuma la njariñul baatin bi waaye zahir si ñi nga xam ne amuñu Sëriñ Tuubaa sax dañuy yëg seen bopp ci wooteeg sëñ Falu googu. Te loolu nag na nga ko ciy déggee mooy moom Yàlla dafa barkeeli mbiram ba lu mu laal rek Yàlla def ci tawfeex joo xam ne ndaxte amaana am nañ murid yu bare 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 yoo xam ne ñu ngi màggal si te xamuñu ne màggal gi ñu ñëw sëñ Fallu moom moo ko njëkk a woote. Te ba mu koy wootee la fi daan teew daawul mat ay daawoo ca wàññi ay junni junni. Booba daawoo ci wàññi lim bu toll noonu. Léegi nag bu ñu demee ba média bépp di bind ci actualité màggal bi di wax ne Touba day chaque année day recevoir lu ëpp plus de 5 millions ci loo xam ne ba mu koy woote penc mi dong la woon, ndax booba Touba màggewul nii. Booba Touba Daaru Xudóos la ak Touba Mosquée rek la. Te booba diggante Daaru Xudóos ak Touba Mosquée la mbooloo mépp daan dajee. Léegi nag bu demee ba nga xam ne man ngaa daw 7 kilomètre ci fànn gu ne, ci wetu sowu, penku, Saalum, Gànnaar, fu ne, te mbooloo mi ngay romb ci jumaa ji ñoom ngay fekkaat foofa.
Dëgg la.
Kon loola day woote ne woote ba Yàlla def na ci barke bu rëy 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 rëy. Waaw, kon nag Li ñuy ñaan rek mooy murid bu nekk daal ameel nga njukkal Cheikh Mamadou Fadal.
Dëgg la.
Ci bis bii it su dikkatee war nga caa boo ca santee Serigne Touba, sant ci Serigne Fallilou Mbacké mi nga xam ne moo la defal tawféexi daje gi. Ndax daje gi moom yiw yiw baree bare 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 la, ndax ab mbooloo yërmaane la. Ci lislaam sax Yàlla dafa bëgg mbooloo. Boo gisee sax ak julli ñaar ak ñett, kenn ku nekk mën ngaa beru julli. Waaye nag bu nu booloo julleendoo moo cay ëpp ëpp yiw, ndax buñ nangoo kenn ci mbooloo mi julleem rek nanguwaaleen ñëpp.
Dëgg la.
Kon loola na nga ciy gisee mooy rawatina nag lu toll ne Magal Tuubaa nga xam ne nit ak jinneek lépp a ngi fi. Waaw, te moom loolu rek moo lay xamal ne loolu tawféex la joo xam ne te waxuma la tawféexi baatin gi, waaye goog zahir si ni ma ko misaalee ci réew yi yeneen yi bitim réew yi niñ ko yëgee ci zahir ci wàllu yokkute, noonu la ko réew mi mu nekk itam yëgee bu baax a baax a baax a baax a baax.
Waaw, doguma la sax, waaye gis tey bu ñu nee màggal, ñu gis ni màggal ñëpp a koy kii, tijaan yeeg laayeen yeeg murid yeeg lépp dañuy yàkkam sax màggal jot ba ñëpp daw si ñëw. Comme noonu.
Maanaam nag loolu li nga ciy déggee it, loolu day lu rafet rafet.
Dëgg la.
Tey day lu war a nekk.
Dëgg la.
Ndax Serigne Touba du pour murid rek.
Dëgg la.
Du pour benn communauté rek. Serigne Touba day Serigne Touba moo xam ne Serigne Touba maanaam universel la. Waxuma la sax mu nekk Serigne Touba nation bi, waaye dafa génn réew mi. Sëriñ bi international la. Sëriñ bi du pour ñëpp, du pour kenn rek, du pour benn peuple wala benn xeet, wala ñu ne murit rek, wala ñu ne déedéet. Ndax damaa jëlale la Cheikh Modou Kara ñu doon wax naan sëriñ bi bu nu xoolee ñeneen danañu ñëw jël sëriñ bi, maanaam jariñu ci jariñ loo xam ne ñun ñi ko moom, ñun ñi ko Yàlla tawfeexalee duñ ci am jariñ loolu. Loola day feeñ saa su ne. Ndax boo génnee ci àll bi, li Sëñ Tuubaa li Yàlla dogal ci ay nit ñoo xam ne ci yeneen i diine lañ ne woon, waaye bu ñuy dugg ci lislaam, li jaaree ci murit dugg ci lislaam kenn xamul nu mu toll. Te ñooña amaana ñoo gën a amuk bëgg, gën a xër sax ci ñii ñuy gis fii ci dëkk bi. Ñu jàpp ne sax lii nu ne ñàkk, ndax nangul ñëpp mënta weesu. Bi ngay rassembler jullit yi wala bi ngay rassembler réew mi di wax ne réew mi ñëpp benn lañ, dafa lim tariixa yi fi ne.
Dëgg la.
Dafa xamal ne moom, xam nga moom bu limul boppam, waaye moom mi nga xam ne moo waral murit, su nee Tiijaan, Xaadir, Laayeen, su nee Tiijaan ak Xaadir lépp benn la, ndax ay yoon la rek yu jëm ci Yàlla.
Dëgg la.
Kon loola ab soññee bu mag a mag a mag a mag la ci murit bi nga xam ne moom ci Sëñ Tuubaa la jokk, yaakaar ko àddina ak alaxira. Comme sëriñam moo wax ne Tiijaan ak Xaadir yëpp a yam, yëpp ay yoon la yu jëm ci Yàlla. Daal di koy naatal, rafetal ko itam, daal di wax ne iskuluhum xatxan ala sawabi, nga xam ne dafa firndeel la, wér na ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne la wax. Waaw, xatxan ala sawabi, ñoom ñëpp daal leer na ne ñoom ñëpp ci njub lañ ne. Waaw, kon loola képp ko xam ne doone jëbaluma ci njabootu Sëñ Tuubaa, bu màggal Tuubaa ñëwee du ma ko màggal, loola ku ñàkk tawfeex a koy def. Ki am tawfeex, comme ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee, mooy ki nga xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na ko, te it ni Yàlla def Sëñ Tuubaa itam ku mu neex, Yàlla dana la yëkkati yëkkati goo xam ne dootoo suufeeti ba mukk. Waaye ni ko Yàlla def it ku mu neexut, loolu ak dellu gannaaw la goo xam ne wala yaasi billahi taala. La ma waxoon ne rafaani qur'aana rafan xafada masaawu taxadumi fan xafada, Yàlla dama yëkkati ci darajay alquran yëkkati goo xam ne ku mu neexul da ngay dox di suufee ba faw. Waaye nag ku mu neex nag, Yàlla it dana la dugalaale ci barkeb yëkkatiku googa, nga ànd ak moom nag di yëkkatiku ba faw. Kon ñi nga xam ne dañu koy ànd ak ñun di dundale sëriñ bi ni mu ko bëggee woon, di ko màggale bis bi, loolu tawfeex lool. Noo ngi ñaan ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa àddina ak alaxira, liñ ci Sëriñ Tuubaa dëxal ci pay ak ci yiw ak lam ci am ci boromam, Yàlla na ko bokk ak ñoom ñooñu.
Amiin.
Yàlla na ko bokk ñun ñëpp. Ndax àjjana yaatu na lool, Yàlla ku yaatoo yaatu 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 la. Moo tax ñaan googu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla mu tasaare ko ci mbooleem képp koo xam ne amoon nga yéene ñëw ci màggal gi te ñëwoo, ak képp koo xam ne jàppee nga dara ci màggal gi, ña nga xam ne ca safar ya la woon, nga xam ne ca safar ya ña ko tàmbalee
Di ko safar ba ci bis bi daal. Yàlla na Yàlla fay ñëpp ay yiw.
Amiin.
Waxuma la sax ka def ca safar ga, waaye kañu romb ca mbedd ma jox ko kaasu kafe wala ñu jox ko mbuusum ndox, donte sax dub julit, Yàlla na ko Yàlla defal tawféexi ñëw ci li suñu borom bëgg, muy murid lislaam. Yàlla xiirtal ko ca bëggloo ko Yàlla ak yonent bi ak sëñ bi.
Dëgg la.
Ñi maanaam ña ngi koy ñaanal sax ka nga xam ne murid yi dañoo dajeeg moom ci mbedd mi rek jox ko kaasu kafe.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal kooku tawféex googu dal ko.
Dëgg la.
Waaw, kon daal xam naa ne yaakaar naa ne loolu jot naa leer ci fànn googu. Waaw, macha Allah.
Waaw, bon, comme nuñ ko gisee ba tey, sëñ bi moo ngi waxtaan si côté màggal gi. Mais tamit duñ bu ginnaaw buñ dee génne si côté màggal gi, ñu ñëw si côté si sa maam. Tey ngay doomu sëñ Abdou Fatah, n'est-ce pas?
Sëñ Abo.
Sëñ Abo, ngay doomu sëñ Abo. Tey boo ñu doon wax si, xam naa jaar jaar sëñ Fall, buñ ko naroon wax fii, yaakaar naa fii la ñuy fanaan.
Dëgg la.
Mais pour nga tënkal ñu si rek, su la doon wax kan mooy sëñ Fall, lan nga ñuy wax?
Waaw. Cheikh Mamadou Fadal nag moom daanaka tur wi rek wane na kan mooy Cheikh Mamadou Fadal. Mouhamad Fadal. Fadal mooy koo xam ne Yàlla da ko gënal. Fadlullahi la moom. Moom nag na ko nañ ko daan waxee rek, yaxtasu bi rahmati yi, maanaam fadlullahi, maanaam Yàlla moo koy xool ku ko neex mu jagle la loolu.
Dëgg la.
Sëriñ bi it ni nga xam ne noonu ko suñu borom dénkee njaboot, te njaboot gi ku ci nekk di kéemtaan. Sëñ Fallu it ci kéemtaan yooyu ca la bokk. Ndax doomi sëriñ bi la, di doomi soxna maam Awa Bousso.
Dëgg la.
Soxna Awa Bousso, waajuram mu góor di sëriñ Bousso bi Bousso. Sëriñ Bousso be di najaay ci Seexul Xadiim.
Dëgg la.
Jegeek moom lool. Kon sëriñ Fallilu da ngay gis ne mook sëriñ Tuubaa, sëriñ bi baayama waaye nijaayama.
Yaayam la.
Maanaam ndax dañ naan soxna maam Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuram, doomi nijaayu sëriñ Tuubaa la. Kon loola doy na foofa ak leeral ci càllala gi.
Dëgg la.
Càllala gi itam mënut a sori ci kuy waajuram wu góor ñu ne Seexul Xadiim.
Seexul Xadiim.
Mu jaar itam fa doomi soxna yëpp di jaar, ñu jaarale ko foofa.
Dëgg la.
Ci jàng, am xam-xam, taalif ay téere yu baree bare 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 bare, dundal xam-xamit ci lu baree bare. Ndax bariwaana tey jii ci réew mi ñu ñuy tudd sax ci di ay boroomi xam-xam yu baree baree bare bare. Sëñ Fallu bokkoon na ci ki leen daan fayal, di leen wutali bursu ñuy génn réew mi di dem di jàngi, di sàkku xam-xam. Nga xam ne ci dundam moom, waxuma la moom dundam mu nekk maanaam koo xam ne universitaire la, maanaam université la, waaye dafa sax créé ay maanaam université encore.
Dëgg la.
Ndax bari na ci dëkk bi ci ay boroomi xam-xam yu bare bare, ku ci mel ne Sëriñ As Jaxate, ku siiw la, ku nekk fii ci jumaa ji di jàngale, ak sax ñeneen ñoo xam ne sax moom ñooñu moom moo leen génnee woon ñu dem jàng ji Arabie Saoudi.
Dëgg la.
Waaw, lim bu baree bare bare ba bari la. Su ko doon lim amaana manees mën nañoo xaw a yeexamatal lim ba. Waaye loolu lépp rek li nga ciy déggee rek ci ne sëñ Fallou bi mu doonee doomi sëriñ Tuubaa, way juróom wu jigéen bokk ak sëriñ bi lépp itam, waaye dafa jaar fa ñu miin a jaarale doomi soxna ci jàng, am xam-xam, jàmbaare lool nag, nekk deuxième xalifa général des mourides, nekk ñaareelu kilifa gi wuutu sëriñ bi ginnaaw bi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bawoo. Ku ne xam na ne jumaa ji àggu matug liggéey bi ci loxoom la. Moo ko àggale. Sorol bii ñu tuddee sorolu Lamp Falit mooma, fu ci mel ne marché Ocass bi ci dëkk bi mooma, fu ci mel ne armeel yi mooma, goudron yi fi njëkk am it ci dëkk bi, dugg ci dëkk bi ak yi njëkk a wër dëkk bi, yu ci bari mooma.
Dëgg la.
Ak yaatalu dëkk bi itam, ndax lu ci baree bari ci jamono la am. Lotis bi ñu lotissé dëkk bi ni ñu ko defee te sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma doon doomam def ko itam ci xilaafaam la. Kazalika itam tey màggalu Tuubaa gi it mooma. Kon daanaka sëñ Fallu moom ci xam-xam ak ci réalisation yiñ fi tudd nii rek, benn bu mu ca defoon rek doy na.
Dëgg la.
Waaye waxuma la ak nag mu boole yëpp, defandoo yëpp, te benn boo ci jëloon rek war naa doy sëkk maanaam mission.
Maanaam benn boo ci matal rek war naa laa war a mën a doy ci sa liggéey. Waaye teewut ba léegi itam ki nga xam ne xalifaam yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaroon itam, kazalika Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadilu mu sëñ Fadilu ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ci Sëriñ Abou Mbacké mii fi ne, ñu ñaan suñu borom mu may ko fan gudd lool moom it mu ànd ak wér ba liggéey sëñ Fallou yooyu nga xamante ni ñoom la magam yi newoon def ca lu kawe kawe kawe, moom it mu defa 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 def ba def lu gën a bari loola. Ndax comme sëñ bi moom woo am si yun si ni bi yow mi wobi xadin la, tey ku nekk day gàccal dem moom. Kon war naa war a mën a def lu gën a kawe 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 loola. Ndax ku ne xam na ne liggéeyu sëriñ bi moom waxtu wu ne noonu la demee. Ndax ba ñuy coow jumaay njaareem cib taar ak ci rafet, bañ ca daataana teg 40 at yu mag, jumaay Tuubaa ñëw na, moom it yéemati ñëpp àddina, gënoon fee rafet ci Afrique, gën fee rëy. Bañ ca jógee it toogaat lu war a toll ci 50 at yu teg, Masaalikul Jinaan ñëwati, gën a yéemeeti encore. Kazaalika itam noonu lay demaatee ba ci yàgg nga gisaat leneenaat lu gën a yéemati Masaalikul Jinaan. Te loola ñu ngi ci. Am na yeneen projet yu nu nekk yoo xam ne lu mel ne li Cheikh Mamadou Mountakha taxawal mooy université boobu ñu war a jàngee, toll ci 37 milliards. Loola moo gën a kawe, moo gën a rëy ci lim, ci xayma, ci lañ def ca Masaalikul Jinaan. Te loola bu yeggee yi la ñuy songaat moom mooy ëppaat loolu doole. Ndax loolu sëñ bi ba mu ko waxee yàgg na. Ba mu ne sama tey gu nekk day gàccal sama démb, mooy toujours rek li ma Yàlla di defal, li ma Yàlla di fayee tey mooy gën la ma fayee woon démb. Waaw, loolu la. Maanaam li ma Yàlla di fayee tey mooy gën fuuf la ma fayee démb. Kon nag loolu moom it ñu ngi ko koy ñaanal sunu borom defal ko loolu, mu am ndam luy toll moom it ci biir kër gi. Kon daal maanaam Cheikh Mamadou Fadal, pour ñu laaj la kan mooy Cheikh Mamadou Fadal, day jafee résumé ci kan mooy sëñ Fallou. Ndax sëñ Fallou géej la. Ni nga xamee ne géej kenn mënu koo wër ndomba, kenn mënut a xam géej gi fii la tàmbalee, fii la yam. Noonu la sëñ Fallou mel, noonu la sëriñ bi mel, noonu la léppi sëriñ bi mel. Léppi sëriñ bi mën nga caa fanaan, yendu ca, def ca ay bis yu bare bari te du jeex, ndax sëriñ bi géej la. Waaw, kon Ma ngoog, da ngay xool rek ba ci sa bët yam.
xool rek ba sa fa sa bët yëpp.
Waaw, noonu la mbirum sëriñ bi it mel, noonu la léppam mel.
Dëgg la.
Waaw, kon daanaka moo tax lu gàtt yi noonu daal ci misaal rek lañ ci joxe. Ci nga xam ne diw ak diw ko meññi, te diw ak diw mooma itam ku ci nekk, waxuma la dara, waaye kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñi ko meññi war naa war a mën a meññi maanaam ku mel ne moom.
Dëgg la.
Kenn ku nekk ci ñoom ñaar war naa war a mën a meññi ku mel ne Cheikh moom. Ndax bu dee waajur mu jigéen soxna Awa Bousso, ci mbaaxam ak ci wilaaya ga ak ci jaamu Yàlla ga ak ci xam-xam ba, war naa war a mën a am doom ju mel ne Cheikh Mamadou Fadal. Ku ci mel ne nag sunu yaakaari jaam yi moom it noonu. Kazalika Yàlla def na ko noo xamante ni moom it war naa war a mën a am loolu. Waaw, kon daanaka noonu lañ ci mën a déggee. Macha Allah, macha Allah, yaakaar naa daal noonu daal lañ ci gën a mën a kiyee leeralee. Maanaam mooy daal sëñ Fallu daal doy na ci ñoom ñaar ñooñu, kuñ ne la woon rek moo ko ci meññ rek doy na nga mën a bind kon ne Sëriñ Falilu kat ku sell la, ku baax la, ku ragal Yàlla la, kuy am xam-xam la itam. Ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bisni rabbihi. Ndax doom ju baax bu fekkee buñ nee diw way juróom wu góor wu jigéen baax na, kazalika itam loolu moom gàncax gu baax rek ca war a mën a juddoo. Maanaam dañuy wax ne jiw bu dee jiw wu rafet la, jiw bu baax a baax, ala kulli xaalin ci yaakaar su gàncax ga saxee gàncax gu rafet rek la war a mën a doon. Waaw, mu mënta doon geneen gàncax gu dul googu.
Dëgg la.
Kon loolu mooy sëñ Fallu.
Waaw, yaakaar naa ne waxtaan bi leer na. Bon, en fait ñuy xuus tuuti, maanaam fu may tëjee ak yow rek. Maanaam da ngay gis sëñ bi woote màggal.
Waaw.
Tey naka la nit ñi war a, bu ñu ñëwee màggal, naka la nit ñi war a comporté woo?
Waaw.
Parce que tey da ngay gis nit bu ñu ñëwee màggal, am na ñoo xamante sax duñ ñëw si jumaa ji. Am na ñoo xamante ni bon, bu ñu ñëwee si màggal gi dañuy def leen neex. Ñu màggal, naka la ñu war a comporté woo tey?
Waaw, màggal nag Yàlla da ci def tawfeex joo xam ne Dëkk bi moom waxuma la màggal, waaye bu dul màggal sax fu ñuy setee la.
Dëgg la.
La maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne kat maanaam adoom fu ñuy setee, boo maanaam boo fa taqee, ana fan ngay setee?
Dëgg la.
Foo xam ne dañ fay setee, soo xoolee ba taqee fa, yaakaar naa fu la setal dana jafe lool.
Waaw, jafe.
Kon Touba moom, ni nga xamee ne noonu la sax administration addina wegee Touba, nga xam ne lu mu fiy def maanaam danaan maanaam spécial. Police maanaam spécial lay wax, sa sapeur pompier nangam, nga xam ne lu mu fiy def rek la muy def Touba yëmut ak la muy def feneen. Brigade boo fi dégg rek maanaam spécial lay doon. Loolu lañ ci déggee mooy kon Touba c'est exceptionnel. Maanaam yëmut ak lenn. Ni nga xamante ni noonu la ko sëñ Touba tuddee, nga xam ne léppi Touba rek lenn la. Ndax bu dee ci àjjana yi la muy bari bari garab ya fa nekk, garabu Touba genn la fa, amu fa ñaar, amu fa yett ak yent. Genn garab a fa ne, ñu wax ne moom la ko sëñ bi tuddee. Kazaalika itam Touba googa Yàlla aaral na ko ci lépp loo xam ne day yàq, bokkut ci moom. La waxoon ne lam tanooni xasuudu aw kuffaaru wala munafiquuna aw asfaaru. Maanaam nga xam ne ab yàqkat akum naafiq akub yéefar, ñun ñëpp Yàlla sore na ko ak ñooñu, sequt ak ñoom dara. Kazaalika itam Tuubaa it ku fi ñëw, su dee ak naafiq daa newoon ci yow, wala su dee ak kéefar daa newoon ci yow, wala su dee ak yàq di jaxase daa nekkoon ci yow, soo xamee li ci borom dëkk bi def dëkk bi, da nga koy teg sax fa nga jóge woon, fa nga koy teg. Waaye laa sax soo mënee ñëw te booy jóg nga fas yéene ci sa ñëw googu Yàlla dindi la yooya. Su fekkee yooya daa nekk ci yow, amaana sax soo ko defee Yàlla dana la defal tawféex, barke bi borom def ci dëkk bi dimbali la ba sa yooyee nga fi indaale woon dañ. Kon dëkk bi moom wàccaay la laaj woo xam ne ku fiy ñëw da ngaa war a waaj, waajug zahir, waajug baatin. Waajug zahir mooy lépp lu dëkk bi di bañ ci ak sol, wala lépp lu dëkk bi di bañ ci maanaam ci lu mel ne melokaan, lépp lu ci dëkk bi di bañ, soo demee bay ñëw ci dëkk bi war ngaa war a mën a sàmmonteeg maanaam yelleefu dëkk bi, ndax boroom kat dëkk bi dëkk bu ko ñoroon la, ba ñi ko fi jotoon a wuutu ñëpp, ku ci mel ne maanaam Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ku ne dégg na ci waxam yu baree bare bare bare, su daan aaye sa dëkk bi yi mu fi aaye, su limee lima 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 lim lim ba lim yi mu fi aaye yëpp, danaan wax ne yii ma fi aaye it sama bakkan laa ci teg. Loola lam doon feeñal mooy bëggug sëñ Tuubaa Tuubaa, bëggug sëñ Tuubaa ci dëkkam bi ak fam ko tolloon, ak ni ko ko suñ borom aaralee, ak ni nga xamee ne ku fi yàqoo doo xamante fan ngay setee, ndax fu ñuy defaroo la, fu ñuy defaroo nag boo fa taqee wala nga yàqoo fa di nga jafee defar lool, ndax réparé maanaam da ngay fexe ba bul yàqoo fañ lay réparé. Ndax bu fekkee yow télé bi daa takkul ci kër gi, buñ ko yóbboo ca maanaam ka koy réparé, amaana man na ko réparé. Waaye nag boo yàqoo ci ca foofa fañ réparé, daanaka kon loolu daanaka mooy dootul amati njariñ lool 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 lool. Kon mbirum sëñ Tuubaa itam noonu la. Waaye nag sant nañ ci Yàlla bu baax a baax it, ndax Yàlla def na ci tawfeex ne sëriñ bi moom lépp lu mu bëgg Yàlla defal ko loola. Ndax ku ne xam ne ren dëkk bi bi fi sëñ Muntaxa aayee mees, aaye fi ku fi jaay xeesal, aaye fi ku fi sol col yu gàtt, aaye fi ku ñàkk muuru, ku ne xam ne màggal gi soo génnee ci biti taxaw di nga gis ne ñi fi ñëw buñ doon 100 man nga ne 90 yëpp sàmmonte nañu ak loolu.
Dëgg la.
Woote nag ñëpp fekk si la. Loolu Yàlla amu ko, yonent bi amu ko, te sëriñ bi it bëggul loola.
Dëgg la.
Ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñëpp, lam waxoon wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. Te bi mu ne li tax ma bind leen mooy ngeen jaam ma, ñii nangu nañ, ñii bañ. Teewul itam ñi bañ la ñuy bari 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 bari, ñu maanaam ñu baree bare bare bari bari nangu nañ it tekki.
Dëgg la.
Misaal bi ne kasaalika itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom di indi jamono ngir bëgg aw xeetam gën a yokku, gën a bari, ñu gëm ko topp ko. Te am na ñu ko gëm, am na ñu ko weddi.
Lam wax am na ñu ci ñoo ñu ca jaar, am na ñu ci jaarut. Waaye ku ne xam na ne ku ca jaar di nga gis njariñ la, ku ca jaarut di nga gis njariñ la. Ndax bi suñu borom ne fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur, maanaam bam ne wa man saa fa man saa fal yumin wa man saa fal yakfur, fal yakfur gi lam ca teg inna a'tadna li zalimina naara. Nga xam ne am na lu mbagar feggul ki nga xam ne bañ na. Ki nga xam ne nangu na moom mën naa dund xayaatan tayyiba, dund gu teey gu neex ba pare àjjana topp ca. Waaye ki nga xam ne bañ na it am na lu ko suñu borom mbagal feggul ci wet gi, mooy mbugal mu taratar. Te mbugal moomu mën naa tàmbalee fii ci àddina. Ndax la Sëñ Tuubaa daan wax naan jàmm de mooy fu ñu jaamu Yàlla, daan ne fépp fu ñu jaamuwul Yàlla bu fa jàmm njëkk yi du fa mujj. Mooy lu nit mën a nekk te jëfewul ndigal, bàyyiwul tere, ala kulli xaalin dina dem ba ci mujjee mu rëccu ne nekk ñi ndigal kat moo gën nekk ca leneen lu dul ndigal. Ni ko Cheikh Mamadou Mountakha doon waxee ne baax sonn bon sonn, kon nag baaxal. Waaw, mooy àddina loo ci jël rek sonn. Kon nag nga jëfee ndigal bàyyi tere yi, da nga ciy am bénéfice àddina ak alaxira. Loolu moo tax nag ñi nga xam ne daal ñooy ñëw ci dëkk bi moom nañ sàmmonteeg bëggu Sëriñ Tuubaa gi ci dëkk bi. Ñoo xam ne sëriñ bi bëgg dëkk bi, dëkk bu mu bëgg la. Te it nit it bu fekkee daf laa fat, da ngaa ñëw ci këram, ndax Touba kër la. Touba du dëkk comme yeneen dëkk yi nga xam ne lu neex waay def, nga xam ne soo fa jëndee sa kër sañ nga faa def lu la neex, ndax di nga am kër Touba, am kër Ndakaaru, te la nga sañ a def Ndakaaru ci sa kër sañoo ko def sa kër Touba. Loolu day wane ne kon léegi au lieu que yow ñu naan sama kër Touba, waaye dañoo war a wax ne sama maanaam sama keesug Touba. Keesug Touba, ndax kees ci biir kër lay ne. Kër gi mooy doon kër gi, waaye kees bu ñu nee kees diw, kees diw, kees diw, ay maanaam kees la. Kees mooy baatu wolof la, baatu murit la boo xam ne kër kilifa yi noonu ñu ko tuddee. Keesug sangam, keesug nangam. Touba nag ku fi am kër kees nga am. Amu fi kër. Te nag comme nag borom kër gi moo xàllu dëkk, gor ko, andi fi ndoxam, andi fi léppam, ndax lépp moom la, kenn dimbali ko ci. Ngal la moom bu nee nii laa bëgg ku ko doxee ci sama dëkk. Bu nu amee ngor, am jom, am fulla ak fayda, dañ ko ci daal di rek fekk si. Kon Touba moom képp ku fi ñëw rek war ngaa sàmmanteeg àq ak yelleef yooyu. Mooy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, di jëfe ndigal, di bàyyi tere li fi sëriñ bi bëggul daal. Kenn ku nekk war na koo bañ le sëriñ bi. Waaw, loolu daal laa ci am ci lu ma ci xalaat man, waaw.
Dëgg la.
حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء.